Xel dajul Ahmadu Mbakke jërëjëf. Del seeti nañ ngir di jëmmal cant gu rëy giñ la ëmbal. Ngir yaa nu may lu xel dajul Ahmadu Mbakke jërëjëf. Yaa tànn saw nit ca azal, tànnaale maam ya kenn yëgul. Def leen salar yu kenn yëgul Ahmadu Mbakke jërëjëf. Sëriñ Gumba Tureen ca biir téere ya sëñ Musaa Ka joor, may nga ko lool kenn du ko weer Ahmadu Mbakke jërëjëf. Sun maam Sëriñ Abdul Karim kenn umpuleetul ay mbiram, te lépp yow la kenn du miim Ahmadu Mbakke jërëjëf. Nga dellu tànnaat ma ci ñoom, may ma ma lay yëg ni sa jaam. Boo yar te def lépp ci moom Ahmadu Mbakke jërëjëf. Yëg-yëg bi rek doyoon na ma, nga delluwaat dolleeti ma. Ma di la jàngal sas nga ma Ahmadu Mbakke jërëjëf. Nettali say wax jombe na, kon sas wi rëy gi ëpp na. Fësuma ceerax addina bam di ma xañ sa jërëjëf. Billahi maa ngi lay giñal ne Mbakke sas wi ma daggal, dinaa ko bay mbay mu raxul lenn lu dul sa jërëjëf. Am sa ngërëm moo ma gënal duy jiba bam fees ak alal. Kon ngalawaay nag nu soril luy teenu am sa jërëjëf. Saa su ma nammee jëf lu dul loo xam ne lii dalay bégal. Ci biir liggéey bi nag ma fel ma tuub te wax la jërëjëf. Waxande laa yaa fi dëxëñ sab denc tax may saf njariñ. Lawlaaka maa yeesub këriñ Ahmadu Mbakke jërëjëf. Waxande laa yaa fi dëxëñ sab denc tax may saf njariñ. Lawlaaka maa yeesub këriñ Ahmadu Mbakke jërëjëf. Noon yaa ngi jooyoo ak a xul ngir nii ma def moo leen saful. Sas leen lu tax duutuñ matal ñuy bayte naa la jërëjëf. Dañoo xamul ne lii du man, yow la nekkoon xol duutu bon. Yaa tax ma xam, yaa tax ma man Ahmadu Mbakke jërëjëf. Moo tax ñi am ab cër ci yow fonk ma lool teg ma ca kaw. Ngir xam ne sab denc du ndaw Ahmadu Mbakke jërëjëf. Sa dongo yaa ngi may teral guddeeg bëccëg ñi ngi may defal. Te lépp yow yaa ko waral Ahmadu Mbakke jërëjëf. Soppe yi boole seeni xol, góor ak jigéen kenn desul. Ngir ñaax ma gën maa dëgëral Ahmadu Mbakke jërëjëf. Mbokk yi kenn desul ginnaaw, ñépp a ngi may sagoo kanaw. Su ma la santul bonte sew Ahmadu Mbakke jërëjëf. Cant gi fees na sama xol, moo tax ma ci sàkku ndimbal. Kuy dégg sa kàddu waxal Ahmadu Mbakke jërëjëf. Cant gi fees na sama xol, moo tax ma ci sàkku ndimbal. Kuy dégg sa kàddu waxal Ahmadu Mbakke jërëjëf. Ahmadu Mbakke jërëjëf. Yaakaari jaam ñi jërëjëf. Sëriñ bu mag bi jërëjëf Ahmadu Mbakke jërëjëf.
Ci barkeem ak barkeem xasida yi ñoo ngi nuyu ñëpp. Sant bu baax a baax a baax itam mbooleem ñi nga xam ne dañ leen a woowoon ñu wuy si ñu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Yëg nañ ne sëriñ bi rekk tax ñu wuy si ñu. Ci subaak léegi daanaka dalluwuñ benn yoon. Loolu nag ni ma ko sëriñ Baye Galas Mbàkke waxee barki démb rek mooy li ci am mooy ñoom taalibe yi la kenn mënta fay ngir seenu bëgg Sëriñ Tuubaa. Saa soo leen wooyee ci sëriñ bi da ngay jàpp ne sax dañoo nitoo diku ngir xër goo xam ne am nañ ko. Kon su ma amoon lu ëpp jërëjëf wax leen ko, waaye amuñu ko. Kon dañ leen di bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo am seen fay, mu fayal nu leen. Képp koo xam ne amoon na yéene ñëw te ñëwut itam mu dugg ca biir fay googee, ndax sëriñ bi mbiram yaatu na. Bokk na ci nag bu ma amoon loo xam ne daf may neex ci sama pas-pas, sama digganteeg Sëriñ Tuubaa, mooy doyloo gi ma ko doyloo, te mu leer ma ne man dëgg la ci man.
Doyloo gi nga xam ne doyloo naa ko Sëriñ Tuubaa te mu leer ma ne dëgg la ci man, bu ma amoon lu may neex ci sama pas-pas sama digganteek moom loolu lay doon. Bis nit nee na ma boo wayoon sëriñ diw ma jox la nangam, tudd lu bari, waaye ba ma ko waxee lam tudd la muy bari bari, li ma santewaat sëriñ bi mooy awma fépp xalaat ci jéem loolee. Saa su ma koy def rek li ma koy def loo mooy yëg ak cant ci sama diggante kenn ci njabootu sëriñ bi. Am na loo xam ne wax naa ko mbooloo mi ñu àndal liggéey bi, te day mel ne loola ren jii firndewu waat na ba ngeen teg ci seen bët. Dama leen di wax ne man saa su ma amoon ak waane ba yaakaar ci nit dara wala ma koy bëgg, moom ci boppam lu mu am yéene yéene ca loola, loola du sotti ngir yaakaar gi ma ko yaakaar ci moom. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa nanguwul may yaakaar ci nit dara. Daaw biñ agsee ci bis bi, dégg gis ngeen kilifa gu fi yónnee xéewal yu yaatu lool ba kawe suñ njort ñun ñëpp, yéem ñu bari ci mbooloo mi. Day mel ne ren bi nga xamee ne ñu bare nga koy xaar, xëy na mën naa am na ci yéene ju ëpp jëm amoon daaw, waaye du xam lu ko teree jëfloo. Ndax ni ma leen ko waxe woon, loolu dama ko natt sama diggante ak Sëriñ Tuubaa ba xam ne lum nanguwul ma koy def la, mooy di yaakaar lenn ci keneen ku dul moom. Saa su ma ko defee loola naax saay. Kon nag nañ àndaat santati, yeesalati sunu cant ci Sëriñ Tuubaa, yeesalati sunu jaayante ci moom.
Bala ngaa daaneel sa kàddu, Sëriñ Xaadim Gay jànkat samak moo ma doon woo nii léegi, nee na ma dafay jànge Mbuur ngontum Soxna Jaara ca marché ba, bu fa jógee day dem Déndéy, waaye nee na bis bii mi ngi koy bokk ak yow. Bu ñëwee suba dana fi ñëw, waaye nee na mi ngi koy bokk ak yow. Nee na man waxal ca mbooloo ma ni Fallou Touré sama rakk la, sama xarit la, ca bis bi maa ngi koy bokk ak moom. Sëriñ Xaadim Gay taalibe Sëñ Mbàkke Mohamed di jëwriñ ci jànkatu xaside yi, moo ma woo léegi wax ma ko. Sab yar ak say teggin moom ñëpp nangul na.